Voilà, seen deuxième vidéo pour ngeen mën a inscrire seen compte Forsage ak 2023, parce que gars yi dañoo changé li nga xamante ne moom mooy inscription bi. Boo xoolee sax, même bu dee ñi nga xam ne am nañ seen YouTube wala comme ça, gis nañ ni Google sax changé na ay contenu, parce que adduna bi ñu gën di dox. Si biir vidéo bi nag di ngeen comprendre moo ko waral. Léegi alors que dañoo déposé 40 dollars, mais yow bu dee 12 dollars nga départ wala 33 dollars. Léegi nag compte bi nag dafa concerné 33 dollars, mais ba tey ki nga xamante ne mooy inscrit ak 12 dollars mën na si jàngale vidéo am. Dañuy ñëw navigateur. Léegi lien inscription bi ñu la jox moom ngay coller foofu noonu. Léegi boo ko coller, nga bàyyi ba recharge bi tuuti mu recharger. Léegi nga ñëw fii, nga choisir BNB Smart Chain. Léegi nga ngay cliquer flèche bi, nga jël BNB Smart Chain, nga cliquer continuer, alors que mu recharger. Léegi après nga ñëw cliquer fii encore. Léegi boo ko cliquer fii lay indil première chose bi, nga bës ko, mais wute na ak bi nga xamante ni mooy bu njëkk bi, parce que boo ko bësee rek automatiquement fii lay indi. Fii nag voilà, yomb na, da ngay après ngay bës nga ci suuf dina lay indil continuer quand même, continuer quand même. Xool leen bu baax la may wax, continuer quand même, foofu ngay cliquer. Boo cliquer continuer quand même, sa compte dina ma valable, mais boo jaaree si kaw dañuy jàpp ne robot mooy créer compte bi. Nga ñëw activer, activer fii encore. Voilà, nga may ko tuuti mu chargé, nga ñëwaat activer encore. Léegi voilà, nga ñëwaat fii encore, alors que ñu bàyyi tuuti mu chargé. Voilà, ñu ñëwaat activer waat encore 3x bi, ñu passé mu chargé, ñu bësaat fii encore, activer x gold, ñu bàyyi tuuti mu chargé, activer fii encore. Voilà, ñu patient tuuti encore, ñu activer waat fii. Voilà, ñu activer waat fii encore, activer encore x gold. Voilà, léegi suñ compte ubbeeku na, fii lañ mën a dugg pour jaar suñ compte. Léegi fii mooy suñ compte, ñu bës signé, mu laaj ñu suñ mot de passe encore. Li ngeen gis muy ful lépp suñ mot de passe la ñuy laaj, dañ koy kii, moo tax duñ nangu nga gis ko. Vidéo bi noonu la mën a demee. Nga dugg fii nii, bu dee da nga bëgg a def sa compte tur, fii nga mën a dem pour bind fi tur bu la neex. Par exemple ñu choisir benn tur rek. Voilà, ñu ñëw fii encore cliquer. Voilà, fii lañ mën a ñëwaat pour dellu suñ compte. Léegi lien bii nii mooy suñ lien Forsage. Képp koo xamante ne bëgg nañ ko invité ci plateforme bi, mën nañ ko invité lien bi. Après dañ koy copier wala ñu bës partager rek de yóbbu ko WhatsApp. Bu ñu ko partagé léegi après ñu defar ko HTTPS bu ñu ko fàtte def ci lien bi pour moom mu.